Ndiaye, ñu gën ma xam ci Ibrahima Ndiaye Messi. Bon, juste bon, dañu ñëw vacances te à chaque fois suñu ñëwee vacances war nañu mën ñëw gisanteeg ñi nga xamante ni ñoom lañ fi nekk lool, surtout Linguère ñi nga xamante moo nu formé. Donc moo tax tey bin ma woowee ñu ni dañu bëgg juste ñëw rek benn match entraînement, ma ni pourquoi pas, malgré que bi ma ñëwee ça fait 2-3 jours, mais ma ñëw rek teg ci tànk quoi, voilà.
Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Maa ngi seeti vainqueur, le lion du Sénégal. Ma fas yéene ñaanal la nga tàmbaleek fa nga bëgg a yegg, jàmbaar. Ci dëgg la, gaynde warul tiit, moom du ragal, jàmbaar. Te moo di buuru àll bee, fu mu la fekk dalay daan, loolu la ñëpp wax. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Maa ngi seeti
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, c'est normal tey ñu ñëw fi parce que Ndar lañ dëkk, ñu ñëw vacances, après gars yi bëgg ñu réunir, xam nga, ñu joué ak équipe Linguère bi, ñu joué match fi, naaj bi tàng na waaye c'est pour une bonne cause quoi. Mais di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax ni xam nga seen doom la. Et puis xam nga na gars yi ñaanal ñëpp daal, joueur professionnel nekk Ndar yëpp, parce que gars yi soxla nañ loolu, parce que fépp fu ñu mën dem Ndar la ñuy représenté. Donc ñun ñëpp ñu far, on est ensemble. Tey ñu ngi fi réunir di football match de gala avec la Linguère. Ñoom tamit ñu ubbil ñu porte yi, Amara facilité ñu liggéey bi ak staffam. Donc ñu koy remercier bu baax a baax a baax ci loolu quoi, di ziaraat ñëpp, maa gën a xam.
Li ñuy wax si Ousseynou ak mercato bi.
Waaw, Ousseynou Ba, waaw, maa ngi Olympiakos, am naa contrat jusqu'à ba 2024. Donc nag dañuy xaar rek, joueur moom offre lay xaar rek, bu amee offre rek dem, mais joueur moom du yóbbu boppam. Mais pour l'instant maa ngi Olympiakos, incha Allah.
Fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Maa ngi seeti vainqueur, le lion du Sénégal. Ma fas yéene ñaanal la nga tàmbaleek fa nga bëgg.